Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8h jot ba tegal. El Hadj Assane Gueye yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mbaye Bercy. Alhamdulilah sëñ Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ñëpp ñu yeewoo ndog RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak Déthié Fall, Mame Diarra Fam ci kanamu juge tribunal flagrant délit bu Ndakaaru tey ci suba. Ñoom ñaari député yi ñu toppee leen bokk ci misaal ci manifester goo xamante ni yoon joxewu ci ndigal. Leader di njiitu Yewwi Askan Wi, ñoom joxonte ndaje tribunalam Ndakaaru ngir ak jàppale jëmee ci ñoom. Ñoom ñu jàppee ay otage politique. Soxna Aminata Tall, ginnaaw ak yëgloom ñeel démocratie bi ak dellu ginnaaw gi mu ci gis, keneen ku ni gisee Mankeur Ndiaye nekkoon ni jamono ndawal ministre affaires étrangères bu Sénégal, bu sañoon mu ne kilifa yi fi ne liggéey ngir jàmm, liggéey surtout ngir élection yoo xamante ni daañ ca boole ñëpp. Alarba tey ji examen fin d'études élémentaires ak entrée en sixième, certificat bi naka noonu fii ci Sénégal. Lu jege 2906 ci junni candidat yu tegal 395 ci centre yu toll ci 1884. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi gis-gis bi njaboot ak ndaw li faatu keroog ci manifester yi woon 17 juin ca Ziguinchor am ci xalaata bi yoon ak li nga xamante ni mooy kër docteur yi ne wàllu ko li ko faat ab ngànnaay lu mel ni paaka ak yeneen, waaye du balab fital. Ñoom nag loolee ne expertise dañu ko dàq ca wet ga. Ñoom njabootuk ndaw li faatu ca Ziguinchor ca jamono yi taxaw nañ ngir def contre expertise. Moustapha Diémé la nu ci àndal, mooy porte parole lu njaboot gi, ñu teewlu kook Lamine Ba.
Ñun depuis bu mu décédé ba tey amaguñu benn information bu jógee ci nga xam ne ci autorité administrative yi di wax ñu ci li nga xam ne ci faatu suñu frère bi. Lu dul ci réseaux sociaux yi la ñuy dëgg ak lu dul ci presse bi la ñuy dëgg. Tey ci suba ni arme blanche moo ko rey. Loolu moom ñun weddi nañ ko. Du arme blanche moo ko rey, bal moo ko rey. Tey adduna bi ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp gis nañu, kenn ku ci nekk image yi mi ngi daw ci biir adduna bi ba fu mu nekk. Kon ñoom mënuñu jógee fii ñu ne ñu arme blanche moo ko rey. Arme blanche boobu foofu la jógee, ñu jox ñu kan moo ko rey ci arme blanche boobu. Ñun dañu bëgg a lumière mu nekk ci kaw lii ci sunu frère bii mi nga xamee ne Sénégal ñoom ñëpp ñu koy ñaawlu. Ni avocat am nañ ko te accompagnement bu nga xamee ne société civile ak soutien bu nga xamee ne waa Vision Citoyen ak population bi, ñun seen su ak waa Amnesty, ñun ak ñun ñëpp la ñuy àndal. Jot bu ñu jotee këyit, jotuñu këyit, dañuy def contre expertise parce que résultat bi su fekkee ne résultat bi bu ñu jotee résultat bu nga xamee ne bu méngoowut ak lu nga xamee ne lu rey suñu frère, dañuy def contre expertise. Bu fekkee ne comme résultat bu ñu nekk di wax ci réseaux sociaux yi ak presse moom moo nekk di daw, contre expertise moom pare nañ ko. Mais comme jotaguñu benn document bu nga xamee ne bu jógee ci administrative, kon mënaguñu avancer ci leen tant que jotuñu ko. Ne ñu ci presse bi ñun sax ñu jot ne ah seen frère bi par arme blanche kii arme blanche lañ ko rey. Loolu du dëgg, amul fenn, du dëgg. Dañ ko rey fetal lañ ko rey, fetal lañ ko rey te kooku à bout portant la ko dóoree. Ñu ko gis am na ampagay fii Ziguinchor, am na fii ampagay Ziguinchor te ñu ramassé bal yi tamit ñoom ñu koy partage, ñu ngi partagé kii bi partout ci réseaux sociaux yi.
Manifeste yi woon Ndakaaru nag waral jàppuk ñaari député, ci misaal Déthié Fall ak soxna Mame Diarra Fam. Ñoom ñaari kilifa yi war a jaar tey ci kanamu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. La ñu leen toppee rek ci yoon mooy bokk ci ndaje moo xamante ni yoon joxewu ca ndigal ci wàllu kon dajaloo geek jur yàqteeg alal li nit ak yeneen. Ci fànn woowu nag, ci mel ni soxna Mame Diarra Fam, ay jege ñaaleem ca Pikine, waa PDS rawatina, fas nañ yéene ñoom wutali tey tribunal ngir ak jàppale. Naka noonu it ay ñii di farandoom ca ginnaaw xay ñu ngi sax di menacer que artu bu fekkee ni bawunu ko tey jii dinañ leen dégg ñu ne ndongo ka.
Téye gi nu téye Mame Diarra Fam ci prison bi doon naka lu naqari loolu militant yu Parti démocratique sénégalais bu Pikine, ci njiitalu kii di seen coordonnateur départemental. Ñu ne naka ñoom fobu nanu ngir fexe ba kii di député bi nag ñu daal di koy bàyyi mu dem. Docteur Cheikh Dieng.
Képp kuy jeune, mais surtout képp kuy femme ni Mame Diarra Fam, bu subaa 9h mu fekk la au tribunal, ñu wane président Macky Sall que sunu sœur la te.
Docteur Cheikh Dieng di woo nag militant yëpp daal dee takku ba dëgër ngir ñu daal dee daje nag ca tribunal. Mu jàpp ni mbooloo mu takku rek moo mën a tax ba kii di seen naataango bi ñu daal di koy mën a féexal.
Ndax Macky Sall bu gisul démonstration de force bu ko tax reculer, bu subaa devant le tribunal dina tëj Mame Diarra Fam ci kaso.
Waa ginnaaw raay tamit kenn demul ñu des, ndax indil nañu seen ko njàppale kii di député Mame Diarra Fam. Waa plateforme Ginnaaw Raay Debout ni leen di sàkku nag mooy yoon daal di koy teggi loxo. Habib Faye mooy coordonnateur gile plateforme.
Et on peut taper très dur nag. Waaw, on prévient Macky Sall, dañu bëgg mu bàyyi honorable député Mame Diarra Fam, bàyyi Alpha Diop et tous les autres Détenus arrêtés arbitrairement.
Waa plateforme Ginnaaw Raay Debout ni nag lu ci nguur gi bañul, ñoom it bañuñu ko si bu ñu naree téye kii di Mame Diarra ci kaso bi. Habib Faye.
On est déterminé pour ñu libérer suñuy doomu dëkk, parce que doomu Guinaw Rail ku ne xam na ni bloc la ñu def, lu laal kenn day laal ka ca des. Sinon ñun on va passer à la vitesse supérieure.
Ñoom ñuy jàppal tànk kii di Mame Diarra Fam di am yaakaar ni tribunal bi dina dégg nag liy seen sàkku téef ci àllarba ji ci bu nu koy àttee. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Kilifa yu coalition Yewwi Askan Wi ci bataaxal démb bu nu siiwal xam la ni tey dinañu daal di daje ci tribunalam Ndakaaru bu 9h ngir wane seen ak njàppale seen ñaari ñooñ yooyu di député yi Déthié Fall ak Mame Diarra Fam yu nu daal di teg loxo ca nu war a jaar ci kanamu tribunal flagrant délit ci kanam tuuti. Meeru Guédiawaye moom Ahmed Aïdara ci xibaar ginnaaw ëllëg àjjuma lañ ko war a àtte ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi am na fay jàppante diggante yi étudiant ñi nga xamante ni ñoo dool doxalee ndigal ak Ousmane Sonko jëm ci wàllu yëngal ci nag yeneen ak it wàllu wa ca des étudiants yi farek APR yi gis safaan woo waral ñoom it ñu lànkoon lii di concert casserole bi moo jur ak réeroo seen biir xeer yaa ki ay blessé. Ibrahima Diamé.
Ay jàppante yu metti diggante étudiants yi bëggoon anticiper woote Ousmane Sonko bi dem kon ci concert casserole. Loolu nag beneen groupe étudiant ne du fi amee. Loolu andi kon ñu joorante ay xeer ba ñenn jële ci ay gaañu gaañu. Pape Abdoulaye Touré moom nee na ci société civile la bokk. Moom nag mu ngi sol t-shirt bu ñu bind ne libéré Cheikhou Oumar Diagne. Mu jàpp ne kenn warul mën a tere kenn mu def li ko yoon may.
Comme démb bu ma ko annoncé wee, bëri woon na ay Sénégalais fu ñu mënti nekk, ñoom ñu doon def ay anticipation ba ci fii ci université. Tey tamit am yeneen étudiants yu jógoon, ñii taxaw seen i fenêtre, ñii taxaw ci seen i buntu pavillon di anticiper, yor seen i casserole di tëgg pour anticiper suba. Ñi ñuy woowee ay étudiants wu Macky Sall te bokk ci maire national, bàyyeekoo seen siège bi nekk fii ci université bi, ñëw ne loolu du fi amee. Loolu moo indi pëccëxoo bi. En grosso modo loolu moo waral affrontement yi et que bés bu ci autorités yi jëlul luñ ci war a jël comme matuwaay, mën na causer l'irréparable.
Babou Sarr moom étudiant la troisième année ci faculté des sciences. Moom nee na nag bokkul ci benn mouvement politique, waaye nag nangul ñu teg ay casserole ci biir campus bi ci période bi ñu nekk.
Man je suis pas politicien, politique ma. Fii université temple de savoir la. Nous sommes dans des périodes yoo xam ne étudiant boo introsé pour le moment ci ay période d'examen lañ ne. Nous sommes dans des week-ends d'examen. Mun nekk ci ay week-end d'examen, maanaam temps bu ñuy lekk étudiants yi sax raay da leen di tëx à tellement que yow nga bëgg étudiants yi te di ngay yor say bool di kankang yi.
Bu 21h bi jot nag fekk na situation bi calmé wu, waaye ñi ci jëlee woon ay gaañu gaañu ñu daal di leen yóbbu service médical bu campus. Ñuy woon nag kilifa yi ñu denk campus bile ñu daal di jël seen responsabilité fexe ba garantir kaaraange étudiants yi ci biir bërëb.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Lu jëm ci tolluwaay réew mi ak démocratie gi nag ak ginnaaw gis-gis bi nga xamante ni soxna Aminata Tall nekkoon di jamono présidente bu Conseil économique social environnemental ci wàllu deltu ginnaaw gi mu ci gis ñeel démocratie gi, keneen ku ni gisee nekkoon ni jamono représentant secrétaire général ONU ci Centrafrique di Mankeur Ndiaye, nekkoon fii ci Sénégal ministre affaires étrangères, la mu gis it deltu ginnaaw soriwu ci ca it bu sañoon mu ne kilifa yi fi ne liggéey def seen kéem kàttan ngir jàmm jàmm mooy élection yoo xamante ni bu nuy lawal ba ci ñëpp la ci arène bi ñi ciy bëgg a dooni mbër futeeku bëre. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Saly Escale ca Koungheul, ñoom askan la ñu tal mooy aw nekkin courant boo xamante daal layowul ba fa ñëpp. Maanaam ci misaal, ci 80 village, 30 dong ami courant. Am na ci soxna yu 15 kilomètre la ñuy dox ngir mën a jote ci yenn poste de santé ak yeneen ak yoon yu yàqu. Boobu situation di tolluwaay nag la ñu ne bu nu sañoon kilifa yi indi ci jubanti. Oumar Ndiaye.
Commune ba boot na lu ëpp 80 dëkk ak benn. Lu ci bëri ci yoon yi jokkalaan ci dëkk ak dëkkaan ya, bu nawet jotee askan wa dañuy tëju ràpp, dem ak dikk moom kenn xalaatu ko. Ndamit Sall wax ci kàddu ndaw ña.
Bi ngeen di ñëw ñun mos nañ ko. Saly ak fii ma taxaw ni 3 kilomètres la. Boo fay dem tey tey di nga def 15 kilomètres. Loolu musiba naaru laay la ci jamono ji ñu toll, ñuy wax 22e siècle di waaj a ñëw. Hôpital yi wax nañ ko tey, jigéen bu ci war a ëmb wala nga war a wasin tey, pour nga def hôpital bu nekk à 3 kilomètres, tey da ngay def 15 kilomètres. Ñàkk bakkan xañ na ci xur yaa ngi fi, ambulance yi di tëmb ci xur yi, ñuy dem ji puus. Loolu mooy gën a gàcceel commune bi. Ambulance bu war a réewle jigéen dem tëmb ci pax xur man te génn, ñu woo askan wi ñëw leen dimbalee malade bi mu génn. Loolu musiba naaru laay la.
Ci 80 dëkk ak benn yooyu, 33 kott ñoo ci am courant. Askan wa di sàkku ñu lawal ka ba ci yeneen dëkk yi.
33 dëkk ñoo am courant ci commune bi, ci 80 dëkk ak benn.
Kon boo ko xoolee, daanaka 50% yëpp amul wala 60% yi amul courant. Ba léegi sondeel la ñuy jënd di taal ay matt guddi pour ñi, loolu xewi na. Mais ba léegi ñun dañ am jafe-jafe boobu noonu. Donc ñu ngi ñaaxaat bu ñu ko mënee am, incha Allah. Loolu aussi suñ solution la boo xam ne bëgg nañ ko.
Ñoom ndaw yi nekk ci commune bu Saly Escale nee nañu lu ëpp 4 at a ngi nii fu ne yooxu nañ ko ci média yi, waaye ñu tànqamlu leen. Moo tax jamono ji ñu buub seeni bagage wan gannaaw nguur gi.
Mënuñ topp nit ki 12 at, résultat yi ñu def yëpp gisuñ suñ bopp. Jigéen ñi wax nañ ko, jafe-jafe yu tar moo ne ci commune bi. Loolu moo ñu gën a naqari tey ba ñu buub suñu bagage dem seeti koo xam ne am nañ ci moom yaakaar, ndax bu subaa ñu mën ñu suqali gox bi jëm kanam.
Ndam ndaw yi Saly Escale nag nee nañu dañoo sës rëkk li ñu xaar ku ñëw génne leen ci guuta gi ñu nekk. Saly Escale, Omar Ndiaye, RFM.
Omar, jërëjëf. Ñu wutali Richard Toll. Foofee ki jiite section technique station bi di ONAS moom moo àndul ci gis-gisab ñenn ci askan wa dëkkee ci gox yu mel ni Xuma Galo Malick, Xuma Sanc ak Mbëjeen. Ñoom ñi ne seen i jafe-jafe ci wàllu assainissement, ONAS leen ko jural. Loolee Mamadou Lamine Sané ne demee wu ni ñoom kay seen bopp ñoo war a mere seen bopp. Ñenn ci ñoom ñuy jëfandikoo canal ya ci yeneen anam di ko fatt ak yeneen. Ñu déglu ko moom Mamadou Lamine Sané bu ONAS, Richard Toll ak Mamadou Diagne.
C'est vrai que amoon na quelques soucis au niveau de Khouma Gallo Malick. Même le préfet nous a interpellé pour ça. Déjà dëgg naa ñu naan ay ñoom ñëw nañ fi ba sonn wala wax nañ ba sonn, kenn faalewu leen, mais c'est pas vrai. Problème bi ma la waxoon bi am Gallo Malick, c'est quoi? Nit ñi war nañu def di laajtew seen bopp, mais lan moo waral fële ndox bi di tuuru foofu? Te aussi yan ndox? Parce que canal yooyu dañu koo defar pour ndoxu taw, te canal yooyu noor nawet day am ndox. Loolu lan mooy indi ndox moomu? Ma wax la ko tey, ñu bëri foofu la ñuy rapport seen i fosse ba pare, ñeneen ñi foofu la ñuy sotti seen i ndox, ndab yi ak yooyu yi ñuy raxas seen i kër yi ñuy fóotee yëpp, foofu lañ koy sotti. Loolu déjà c'est un problème. Waxuma la nga yem foofu rek ci ndox mi ngi di tuur de, mais di jël seen i mbalit di ko sottiyaale ci biir canal yi. Loolu ONAS la ci mën. Gallo Malick ci point bas la ñu nekk. Léegi nga nekk ci kanam, bu fatt fatt amee foofu rek, ndox moom yëpp moom mooy wàññeeku di tuuru fële. Fatt fatt boobu loolu moo koy waral, mais mbalit yi la. Mbalit yi, est-ce que ñun ONAS ñoo ko fa def? Gis nga, nañu waxante dëgg, bët bu rusu tooñ. Wax dëgg Yàlla, am na accusation yoo xam ne c'est trop gratuit. Def say yëf yu bon, say ñaawteef ba pare di naan ONAS la. Man am na foo xam ne bu ma fa tolloo du ma ko may kenn. Faut que les gens arrêtent, nañu changer seen comportement yi. Yow foo mosee dëgg ci àddina canal boo xam ne ndox kese moo fay dem, ñu naan canal boobu bouché na? Waxal rek, amul. C'est-à-dire il faut que nit ñi tamit vraiment ñuy wax dëgg gi, ñu bàyyi yëfi tàppale yi.
Mamadou Lamine Sané bu ONAS Richard Toll. Ñu del si Ndakaaru, dem ba HLM ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa yu jàngu bi di église Saint-Maurice. Ñoom yëglu nañu li ko waral di buntu église ba ci boppam daal la ñenn ña di amale ay doxalin yu jaaduwul. Ñi def ko ba nag ña des def ko daral jaayukaayu xar ak yeneen. Bu nu sañoon loolu dakk, waxee nañ ko fu ne ñu ne ci kilifa yi, waaye gisuñ ca saafara. Moo waral seen conférence de presse bu démb. Serigne Saliou Seck nga fa woon.
Dinañu passer à la vitesse supérieure. Dañu war a taxaw. Dañu war a taxaw.
Ñu mer ba futtu, fidèle yu église Saint-Maurice bu HLM di ñaawlu li ñu duppee ñàkk teggin gu ñu nemmeeku ci seen buntu barabu jaamukaayu Yàlla bi. Henri Sarr moo yore kàddu bés bi.
Dafa doon lu yàgg loo xam ne suñuy ñi ñoo xam ne ñoo ñu jiite ñu ngi ko doon xeex depuis ay at, maanaam utilisation bi nga xam ne ñu ngi koy def ci devanture église, maanaam ci cour bi nga xam ne moo nekk ci kanamu chapelle bi. Ay jeunes yoo xam ne dañ fiy fubal te ñi ci bu ñuy ñëw mees dañ leen di dóor bal. Ñeneen ñi ñoo xam ne ay taximan lañ di fi gaare seen oto yi, di ko fi raxasee. Am na ay horaire tamit yu fiy gaare. Buñ jugee si loolu, ñu wax ci opération tabaski bi. Opération tabaski nga xam ne moom moo gën a tax sax ñi ci nekk fi tey, te ñëpp seede nañ ko, loo xam ne chaque année day am.
Moonte de mbir la moo xam ne si woo nañ ci ay yooni yoon kilifa yi yore gox bi, waaye ba fii kenn ci ñoom wuyuwu leen.
Waaw, fidèles yi nag ñun ñoom ñoo jug tey ne dañuy xeex loolu. Naka la ñuy xeexee loolu? Jot nañ yónnee ay lettres ak ay demande, adressé ko mairie HLM, adressé ko mairie Dakar, adressé ko gouverneur de Dakar bi ak préfet bi. Ñoom ñëpp ñu accusé réception, def ay décharge, mais tontuwuñu responsable bi te amuñu tamit benn retour lu jëm ci suñu ñaxtu. Duñu nag noppi, duñu noppi di jooy li nga xam ne moom la moom moo ñu soxal.
Fidèle yi nekk ci église Saint-Maurice bu HLM ne li ñu bëgg ci seen barabu jaamukaay Yàlla bi, bu ñu ko amul dinañ gën a teengal seenub xeex. Waaye nag lu aju ci jaaykatu xar yi ñu gis ci bunt bi, ñenn ci ñoom leeral nañ ñu ne dañoo jot autorisation ci mairie bi ngir amal seeni opération tabaski.
Serigne Saliou, jërëjëf. Wàllug xibaar bokk na ci tey jii examen yi ak suñu doom yi war a jublu ji ci examen certificat ak entrée en sixième. Tey jii la ñu ci jublu. Kon ci li nga xamante ni mooy yooyu examen tey ak ëllëg, 296 000 candidat yu tegal 395 lañu ci centre yu toll ci 1884. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp examen jàmm, ñu am ca ndam yu yaa, ñoom tout tànk yu Sénégal.
RFM Sport.
Ah, sëñ Cheikh, casque bi la.
Ah, kon ñu tege ko ne.
Voilà.
Ok.
Voilà.
Yëf yee fort.
C'est bon, Lamine.
Ayca, bismillah.
Voilà, Lamine foofu na tëj casque yëpp, je n'ai plus de retour.
Ok.
Voilà, ñu dem direct di leen jégalu.
Demande.
Sëñ Diagne.
Acca.
Ginnaaw bi nga fi xumbalee bis wàllu tàggat yaram.
Waaw, dañu koy daal di door rek wàllu football, wax ci kii di Sadio Mané mi nga xamante ni doomu Sénégal. Moom nag tey jii la ñoo fas yéene kon bokk officialisé arrivé am foofule ca Bayern Munich ca Allemagne. Ci ay xibaar nee nañu moom Sadio Mané dana signé ab contrat 3 at, rax ci dolli at gu ne dana am lu weesu 700 millions, wala bokk weer bu ne dana am lu toll ak 700 millions de francs CFA. Moom lañ ko fas yéene fay, moom mi di Sadio Mané. Tey jii nag la waa Bayern fas yéene ko présenté gannaaw ba mu defee li nga xam te daal moo di visite médicale bi. Ni ki tey jii ci bu midi la ñu koy daal di kon bokk présenté. Nee nañ nag googule conférence de presse, gannaaw bu ñu ko présenté, dana am lu tolloo ko juróomi journaliste di doomu Sénégal yi nga xamante ne danañ mën a am possibilité daal di poser question kii di Sadio Mané, jaarale ko ci li nga xamante ni daal moo di jumtukaay xarala yi. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax moo di moom Sadio Mané sax ni ki démb, gannaaw ba mu demee amal li nga xamante ne moo di ñaari visite médicale ca hôpital ca Munich ak itam ca équipe am boobule di Bayern de Munich, daal dina tase ki nga xamante ni moom moo di président directeur général bu Bayern Munich di Oliver Kahn, doonoon jamono gardien bu équipe lii di Bayern Munich ak itam équipe nationale bu Allemagne. Bu loolu weesoo, ñu dal dellu suñu réew, waxtaanee wàllu football ba tey ak lii di cadet yu Sénégal. Démb doon amal jongante xarito seen digg ak ñii di waa Tunisie. Sénégal nag moo ko dal di daan 5 bal ci 1. Match bi ñu ko doon amal ci stade Lat Dior bu Thiès. Buteuru Sénégal yi moo di Serigne Saliou Faye, Samba Diop, Amara Diouf, Mamadou Gning sur penalty ak Amadou Ly. Fàttali nag ki leen di tàggat moom moo di Serigne Saliou Dia. Moom nag daal na rafetlu taxawaayu guneem. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Raoul.
Waaw, defe naa bi ñuy ñëw amoon nañ tuuti benn plan de jeu, amoon nañ organisation, parce que c'est vrai que xamuñu adversaire, mais ñun dañu travailler un peu pour, voilà, di sonal adversaire yi, am benn pressing très haut, am benn bloc très haut. Je pense que ñun suñu credo mooy avoir le ballon, et nit boo bëggee bal, il va falloir que nga mën a presser adversaire. Boo ko amulee, boo ko yoree aussi, nga écarter pour jouer. Defe naa loolu lañ mettre en place, essayer dawloo Tunisien en première mi-temps. Boo xoolee après, c'était 3-0. Voilà, c'est vrai que deuxième mi-temps, un peu de relâchement peut-être pour ñu dugg, mais dans l'ensemble, le plan bi ñu defoon en place, defe naa xale respecté nañ ko, parce que c'était pas évident. Ñu bëri seen mooy seen premier match sur le plan international, à part capitaine bi ñu ngi ak sëñ Saliou bi nga xam ne ñu ngi woon ci groupe Malick Daf. Voilà, mais ce qui est important mooy ñu gën a continuer un peu inscrire dans la continuer dans la durée, ça va nous permettre un peu ñu am objectif xam ne fa lañ jëm.
Nan ngay xaar ci match bi ngeen di amaat ak Tunisie? Ban taxawaay ngay xaar ci?
Waaw, je pense match métti, parce que dinañ gën a ñafe ñoom, xam naa dinañ gën a bañ ñu gagné leen aussi. Dinañu permettre ci adversité bi, voilà, ñu continuer jéem a trouver solution. Et je pense gis nañ leen tey, xam nañ équipe buy jouer en bloc la, donc il faut ñu continuer, équipe buy pressé haut la, donc il va falloir que encore une fois ñu mën a trouver solution yi ci ginnaaw défense bi. Et je pense bu ñu ci travailler ci 2 fan yi, solution du manqué.
Équipe bu cadette bu Sénégal dana amal geneen jongante xarito diggam ak Tunisie nik ajuma gi bi la yoon sa centre technique Jules François Bocandé nekk ca Toubab Dialaw. Équipe nationale bu moins de 17 ans bu Sénégal di waajal lii di tournoi UFOA A mi nga xamante ne sax moom moo di équipe championne en titre. Fàttali nag googule tournoi, ka ca am ndam di nga mën a qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel moins de 17 ans yi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane wàllu beach soccer ak tirage au sort éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2022. Niki ajuma gi la ñu ko fas yéene amal, 24 ci weeru juin bi ñu ne. Cérémonie bi nag dañ ko daal amal ci bu 8 heures jotee ca Maputo ca Mozambique mi nga xam te moom moo fas yéene kon bokk organisé googule Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer, nar ka amal 21 jàpp 30 fan ak 30 fan ci weeru octobre ci atum 2022. Fàttali nag Sénégal moom moo di équipe championne en titre. Googule Coupe d'Afrique beach soccer, lu toll 14 réew danañ ca dal di bokk ngir kon bokk mën a teewe ci googule Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer. Wàllu basketball ñu jagleel ko góor ñi, Sénégal nag di waajal li nga xamante ni moo di éliminatoire Coupe du monde 2023. Ni ki tey jii nag la ñoo fas yéene door seen regroupement ak tàggatu gi foofule ca Dakar Arena. Foofu lañ koy daal di amal yëf yi. Tey jii ci ngoon sax lañ koy daal di door. Jàppale nag Gorgui Sy Dieng ak i ñamu àndal, ñoom ñëpp danañ ko daal di kon bokk teewe. Fàttali googule éliminatoire Coupe du monde basket bu ñu jagleel góor ñi, danañ ko daal di amal 1 fan jàpp 3 fan ci weeru juillet ci Alexandrie ca Égypte. Fàttali tamit Sénégal moom ci fenêtre bu ñu doon amal fii nii ci Ndakaaru, moom moo daal di féete ci bopp groupe D bi. Ka ñu toftal ca wet ba nag moo di République démocratique du Congo, Kenya ak ñii di waa Égypte. Boniface Ndong moom mooy tàggat équipe bi, waaye ki nga xam te moom Ca wet la moo di Charles Martin Klask, di entraîneur assistant ca Denver Nuggets ca NBA. Moom Ngagne Desagana Diop moom moo fa daal di féete woon, waaye du mën a ñëw ndax nouvelle fonction yi nga xam te ne am na ko foofule ca G League. G League nag, bu ngeen ko déggee, moo di NBA bu ñu jagleel jigéen ñi foofule ca États-Unis. Ñu daal di ko jeexale ko wàllu taekwondo. Linguère, di département bu Linguère, moom nag daal dina ràññeeku ci championnat régional bi ñu doon amal ca Louga. Lu tolloog juróomi médaille d'or, ñaari argent ak juróom-benn ci wàllu përëm moom la ñu daal di gagné. Final régional bi nag, ña nga xamante ne daal ñoom ñoo ko teewee bëri nañu bawoo fépp ci région bu Louga. Loolu yëpp nag ma ngi amee woon ci teewaay Baye Assane Diaw. Baye Assane
Xeetu tàggat yaram bi ñu duppee taekwondo tàmbali naa am ay raaya, te bi mujj te koy firndeel mooy jongante yi ñu doon amal ci Louga. Ibrahima Dia Thioban mooy ki leen di tàggat.
Benn journée bi maa ko organisé woon fii Linguère, deuxième journée bi Kébémer, troisième journée bi Koki, quatrième journée bi moo doonoon finale bi fële ci Louga. Indi naa ci cinq médailles d'or, ñaari médailles d'argent ak six médailles bronze, muy 13 médailles daal.
Donte ne rafetlu na taxawaayu yi leen ndaw, mi ngi joxañ baaraam jafe-jafe yi ñuy jànkonteek.
Bu ñu mënee wutal site bu baax boo xam ni ñun ñoo ko moom, doo dégg ñun la tey réunion fi am, doo entraîner. Jumtukaay yi nga xam ni moom la ñu xeexee aussi, kuñ ci mënoon a jàppale it ñu jël, ndax da ngay imaginer léeg-léeg combattant day xeex wàcc, keneen war a xeex, mais da koy xaar mu simmeeku jox ko ko pour mu mën a xeex.
Ibrahima Dabo teñ dénk ko lépp luy tàggat yaram ci biir département bu Linguère nee na gàllankoor yi ga métti na, wante terewut mi ngi am yaakaar ni dinañ am taxawaay bu mucc ayib ci jogante yi dajale ji yoon njabootu taekwondo ci biir Sénégal.
Phase nationale bu ñëwee itam dañu jéem a am taxawaay bu mucc ayib ba bu ñu demee taxaw fa ci turu Louga, waaye taxaw ci turu Linguère. Déjà dem nañ Louga indi ci médaille, te ñu ngi koy def ci anam bu jafe, ndax li nga xam ne mooy salle bu normal bu ñu war a def di entraînement amu fi. Léeg-léeg sax salle bi ñu occupé ko, ñoom ñu dem ci digg mbedd mi di entraîner. Xam nga loolu gëm-gëm la moom moo ko waral. Kon bu ñu renforcer conditions yi rek, yaakaar naa ñoom dinañ am résultat yu baax.
Ñoom ñii nag naqarlu nan ñàkk jot ndimbal ci mairie bu Linguère ba looloo leen jural nekkin wu gëlëm aussi foofa ca Louga. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Ok, kon mbokk El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Baye Assane moom ndeke ci wàllu taekwondo ñoom seen dëkk boobu macha Allah.
Waaw, ma nga noonu, ay jàmbaar lañ de.
Xam nga ni fa laa juddoo donc.
Linguère.
Waaw, manifester yi gars yi nañ ma moytu de.
Ah, kon boog nañ la sor El Hadj Assane.
Cheikh Tidiane Diagne, RFM, 8 waxtu tegal 23 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 14eeli édition Biennale de l'art de Dakar jeex na ni ki démb. Lu ëpp 400 ci ay site d'exposition ñoo amoon ci édition ren ji. Galerie Ara mu ngi doon proposé benn exposition jëm ci wàllu thème bi di envol paisible. Bokk na ci artistes yi fa doon exposé ki di Biram Niass, nekk portraitiste.
Man boo xoolee si li may liggéey mooy li nga xamante ne mooy li ñuy wax si tubaab hyperréalisme, maanaam foofu artiste bi lan lay seet? Artiste bi day dem di def ay portrait yoo xamante ne nii yeneen sax dañuy jowaat ndax photo wala déet, dañuy attirer attention ki nga xamante ne moom mooy xool œuvre bi. Ñun si loolu la ñuy liggéey. Encore lan dañuy liggéey si li nga xamante ne nii dañuy valoriser, maanaam dañuy jox gëdd bi nga xamante ne suñu culture, maanaam suñu culture fii si Sénégal am nañ ko fi. Loolu tamit dañu si def si jéego yu wér a wér a wér. Li ma bëgg a wane lenn la, bëgg a sensibiliser jeunesse bi. Beneen boor tamit bëgg a wane bon maanaam rafetaay bi nga xamante ne ñun suñu œuvre fii, artistes yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ñu ngi koy liggéey, ñu mën leen jox seen gëdd, ñu mën ko gis tamit. Ndax buñ ne art tamit, bu ñu fàtte ne fii si Sénégal am na ay jeunes yoo xamante ne dañoo pertinent si domaine boobu, maanaam mën nañu wax ne ñooñu am nañu maanaam lu bari si wàllu art bi, moom la ñu bëgg a wax foofu.
Jaajëfal Mamadou Ly mi taataan yi lee kaddu. Moom itam ay photo marqué na Biennale 2022 bile, mooy photo wu Melik Kaboré alias Retrocap, nekk artiste photographe ndaw ivoirien bile nag di dellusiwaat ci solos exposition.
En Afrique en tout cas, il y a beaucoup.
Fii ci Afrique, wàllum couleur bari na loolu. Ba may door li nga xam ne mooy wàllum photo, maa ngi ko dooree ci noir et blanc, waaye damaa toog ba ca biir gis ne couleur yi tamit lu ci am solo la. Moo tax daal ma ne naa ci dugg. Naam sax nit ñu bëri jàpp ne ak exagération da cee am. Lii nag mi ngi xalaat bee ngi dikkee ci jeu vidéo yi nga xam ne Atum 80 90 la daan naa ko seetaan, te loolee bokk ak li nga xam ne dëppoo naak samay bëgg-bëgg, maanaam samay principe. Ba ma nekkee France ak jamonoy confinement bi, maanaam mbas mi, dama nekkoon di xalaat lu baree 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 bare. Ci loolee nag laa xalaat ne faw ma delluwaat ci samay cosaan, ndax boo xoolee liggéey bi nga xam ne njëkk naa kaa def, maa ngi ko tuddee Marche de l'ombre. Lii yëpp sama nijaay Issa Diabaté moom inspiré. Dëgg la, def na ay études yoo xam ne ci wàllum pharmacie la ak marketing, naam sax bokkul ak lenn li nga xam ne mooy wàllum artiste, waaye ba ma delloowaat ci samay cosaan ci la ma mbir mi duggee. Ci laa xamee ne lii may def nii loolu laa bëgg. Wuteeg loolu ñu teg la ci benn bureau, tëj la ca rek, ngay def loo xam ne daal amaana gënalu la. Moo tax ma def wàllum photographie muy li nga xam ne bëgg naa ko.
Pas juste poursuivre un idéal que je m'étais fixé avant.
Reto Crab doon jokko ak Amadou Sabar Ba. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM nit yi yéenekaay yi.
NCA Santé Famille wér-wérle, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Force spéciale di groupe nit yi nasoon seeni pexe bëggoon a jaare ci manifestation yu àjjuma yi weesu ngir bëggoon a jaxase dëkk bi te ñu faroon leen jàpp. L'Observateur mi ngi ñuy baaxee ay secret yu mu jële ci enquête ba ñu leen di enquête. Ñi nas pexe yi mu di cerveau bi, journal bi nee nañu ñoom la enquêteurs yi di rëbbu jamono ji. Lu enquête bi gën di dem rek, ñuy gën di am takk ba wér ci li gars yi doon waajal ci réew mi. Sûreté urbaine bu Ndakaaru gi yore yëf yi, L'Observateur nee nañu tegaat nañu loxo yeneen ñetti nit. Kenn ci ñoom ñu naan ko Mor Gueye moo wax wax ji ba ñu koy auditionné. Moo leen ne moom ci groupe bi ñu tuddee force spéciale ci la bokk. Benn waay bu ñu naan Boubacar moo jiite groupe bi, moo leen xamalit la ñu doon nësër ak nañu ko bëggoon a defee. Ci moom la ñu jaare ba jàpp Ibrahima Diédhiou, moom it di koo xam ne bokk na ci ñi waroon a defar cocktail molotov yi ca kër ku ñu naan Ousmane Diouf nekk ca Tëngéej. L'Observateur nañu ci enquête bi ci la ñu xamee ne gaañi essence la ñu jëloon boole kook asib ak eau de Javel ak moutarde, soloon ko ci butéel ngir bëggoon cee taal dëkk bi. Dëkk bi di Ziguinchor, xale bu góor ba fa ñàkkoon bakkanam keroog ca manifesté yi, Vox Populi nee nañu ay mbokkam dégg njabootam gëmuñu li autopsie bi wax ne seen doom ji di Idrissa Goudiaby arme blanche ko rey. Li ñu wax moo di balu fetal la ñu ko dóor mu faatu, te ñoom pare nañu ngir ñu amal ab contre expertise ngir dëggal li ñu wax. Ñu wax ci keneen ki faatu woon fii ci Ndakaaru ci manifestation yu àjjuma yi, mu di ki lakkoon. Source mi ngi ñuy xamal ne ab néew mu nga ba léegi ca margo bu hôpital la Dantec. La ko fa bàyyi, yéenekaay bi nee nañu moo di ba démb jotuñu woon a def autopsie bi ci moom, ndax gisuñu benn mbokkam bu fa ñëw. Ñu ñëw ci Walf Quotidien mi xëye Macky Sall mi mu jàpp ne Macky mii ñu gis wute na ak Macky ma woon. Macky Sall mu radical la ñu gis jamono ji ci réew mi. Fi ko yéenekaay bi teg moo di jàppe géeg tëj gi ñu gis ci géopolitique bi. Politicien gi ñu jàpp ñenn ca ñoom mu di Déthié Fall compagnie, journal Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci lañ leen war a àtte, waaye seeni mbokk di waaye Yewwi Askan Wi woote nañu ab rassemblement bu mag tey jii ci buntu tribunal ngir jàppale leen. Macky Sall ak Ousmane Sonko ba gu réy gi ñu nekke, li ko taxatar, Le Vrai Journal nee nañu moo di ku nekk ci ñoom ñaar dafa jiital ak fayantoo. Àndub Yeewi ak Wàllu, enquête dina kay am na ci tiitaange ci fa muy mujj. La tax journal bi nee nañu moo di dañoo gis ak ñàkk ànd ci anam yi ñuy xeexee. Kàdduy mandataire national bu Wàllu di Mamadou Lamine Thiam mel ni lu koy dëggal ci xët mu njëkk enquête dina kay. Mamadou Lamine Thiam nee na képp ku bëgg a soppi ak nguur ci ay urne rek nga ko mën a jaare. Enquête jaare ca jànge ci ne féewaloo mi ngi xeeñ ci diggante Yeewi ak Wàllu. Sud Quotidien ne ko ak féewaloo fa mu am dëgg moo di ci kër Macky Sall, moo di Alliance pour la République di APR. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne dégg nañu keroog kii di Maodo Malick Mbaye muy naqarlu ak a ñaawlu audience bi nga xam ne président de la République Macky Sall may na ko Californie ca Paris la France. Bërki démb ñu dégg Aminata Tall mu génn di xaxar Macky Sall ak nguuram. Démb ñu dégg Mankeur Ndiaye mu génn moom di jàppale Aminata Tall. Direct News nañu bu weesoo Aminata Tall mi wax ba ñu dégg ko ak Mankeur Ndiaye mi génn di ko jàppale ca la mu wax, ndax am na keneen ko bokk ak ñoom gis-gis ci waa kër Macky Sall yi te feeñalu ko. La seen kay nañu xawma kan de, waaye Aminata Tall mi feeñal boppam waxi keroogam ji weex na ko xàtt ne amul lu mu déggul démb. Femme yu cadre APR yi nee nañu Aminata Tall ci ak chantage ci la bëgg a wékk àddunaam te loolee moo fi jeex. Marème Badiane ni ci xët mu njëkk journal L'As te nit ku baax sax dafay xam lu ñu ko waxul. Journal La Tribune di ñu wax ne waa Mouvement national des enseignants républicains ñoo ngi ñaawlu ak a naqar la ko jéebaane li Ousmane Sonko dëkkeewoo jeunesse réew mi ci fitna. Journal bi nañu ci ab communiqué bu ñu def ci la ñu xam ne waaye Yewwi Askan Wi li leen tax di tëbëka dal moo di xam nañu xëli ne élection législative yu 31 ci weeru sulet yi ñàkk nañu ko ba noppi, moo tax ñuy wut aw lay bëgg a jaxasi dëkk bi te loolee duñu leen ko may. Ñu neen Ousmane Sonko ni muy doxalee ak di ko waxee ko di ko woo nit ñi ci fitna wuute na lool ak li gouvernement Sénégal dëkkee def ngir jàmm sax ca Casamance. Firnde li ñu ne bari na ay doomi Casamance yoo xam ne ay cër yu mag la ñu leen dénk ci réew meek ni muy doxee. Takk bi ci gaañi joxe.
Bokk na ci Doudou Ka ci aéroport international Blaise Diagne, Maïmouna Sissoko Khouma ci Agence nationale case des tout-petits, Aminata Assome Diatta, ministre du commerce, bokk na ci Mame Boye Diao, bokk na ci Benoît Sambou, bokk na ci Ansoumana Sané, bokk na ci Abdoulaye Badji. Te nee nañu yamul foofu. Ñu yamati ci xët mu njëkku Libération, jàppati suñu gémmiñ mbiri bébé Aïda di xaleb at ak genn wàll gi ñu enlevé woon ca Pikine keroog altine ci suba. Journal bi moom la xëyee xamal ñu ne moom bébé Aïda ba léegi ay mbokkam tegaguñ ko ay gëtam. Enquête ba ñu cey def ak fa mu jëmagum ak la mu feeñalagum, Libération nee nañu moo di dafay wane ne yëf yi ki ko def mu di ki jël bébé Aïda yóbbu ko lu mu waajal la.
NSIA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Déthié Fall, Mame Diarra Fam di député ci Assemblée nationale, ñu war a jaar ci kanam tuuti ci kanamu tribunal flagrant délit Ndakaaru. Ñoom ñaari député yi lañ leen toppee bokk na ca bokk ci manifester gu yoon joxewul ndigal. Njiiti Yewwi Askan Wi ñoom joxante ndaje tribunal ngir ak jàppale jëmee ci ñoom, ñoom ñu jàppee ay otage politique. Soxna Aminata Tall, ginnaaw ak yëgloom ci démocratie beeg tolluwaay ak deltu ginnaaw gi mu ci gis, keneen ku ni gisee nekkoon ni jamono ministre affaires étrangères Mankeur Ndiaye la mu gis rek mooy nguur gi fi ne war na gën a liggéey ngir jàmm jàmm ak ay élection yoo xamante dañ koy yaatal ba ci ñëpp. Ziguinchor ak ndaw la fa faatu woon manifester ya fa woon 17 juin, njaboot gi ñoom àndunu ci li expert bi di borom xam-xam ci wàllu kër docteur wax ne ngànnaay yu mel ni que paaka wala leneen na ko rey waaye du balab fital. Ñu ne déet, waral sax ñuy sàkku contre-expertise. Àndoon nañ ci ak porte-parole lu njaboot gi Moustapha Diémé. Lamine Ba moo nekkoon, voilà, Lamine Sow, Lamine Ba ci Ziguinchor. Lamine, xam naa du tabaski gi waral Cheikh Tidiane xëy sànq di wax waxi xar. Dinañ ko waxtaanee ci kanam tuuti sax ci penco gi RFM, tabaski yeeg ni muy demee, wàllum xar ak sekkee nag njawee ni at mu ne ñu yuuxu xar day manqué nangam nangam ca bu ca ëllëg saa rek ku ca ne tër saw xar ba jàll ca la des. Incha Allah dinañ ci ànd ak ministre Aly Saleh Diop, ministre élevage, ci kanam tuuti, ku mel ni Ismaïla Sow it bu kuréel ak éleveur yu Sénégal ci penco gi RFM. Lamine, jërëjëf.